Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ci drame bu amoon démb ci réew mi di Sénégal, te mu bàyyee ko woon ci akub gaal bu yaboon ay Sénégalais di doon jéem a dem Espagne, te ñooñee seen lim tolloon ci 200 personnes, te gaal googee mujj woon a suux ci géej gi. Ci li ni mel, ginnaaw ba waa police ibbee akub enquête, jot nañ say jàpp kiñ dippee Pape Sall, di mag ci kiñ dippee Cheikh Issa Sall, nekkoon directeur général bu CDC, di actuel maire ba ca Mbour. Ci mbir moomee, kiñ dippee Pape Sall, ginnaaw ba mu ñëwee ci propre volonté am, maanaam ba mu ñëwee ci coobare boppam, daal di uyu ji police te kenn jàpp ko, kookee daal dinay xamal waa police nationale que ne moom moo nekkoon capitaine à bord ci gaal googee, waaye tamit moom moo nekkoon ki nga xam ne moom moo doon encaissé di doon yombalal ñu bëggoon a tukki ci jëmale ko ci gaal googee. Kookee di Pape Sall nag xamal na enquêteurs yi que ne du guleet lay amal li ni mel, maanaam lay jëlee gaal di ko yóbbu foofee ci Espagne, ndax ne ci gaal yi yóbbu na si lu tolloog ñeent ci ay doomam, waaye tamit ne ci gaal yi yóbbu na ci lu tolloog 16 ci ay jarbaatam. Waaye tamit kookee di Pape Sall daal dinay xamal enquêteurs yi xaalis bi nga xam ne moom la encaissé woon ci gaal gi yëpp, ne xaalis boobee nag boo ko xaymaa moo ngi toll ci 10 millions ak lu daal di topp. Ba tey ci cooloolee, kookee di Pape Sall, ginnaaw ba mu demalee boppam ci coobareem daal di uy waa police nationale, ñooñee daal di nañ koy jàllale ca Dakar ngir ñu daal di xaarandi mbir moomee nan lay mujjee. Kookee di Pape Sall, yan daan lañuy jël daal di koy teg ci ndoddam. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Amadou Mame Diop di président de l'Assemblée nationale daal dinay jox feu vert am kiñ dippee président Bassirou Diomaye Faye ngir kookee à partir du 12 septembre mu daal di am sañ-sañu dissoudre Assemblée nationale. Li ni mel, lu koy firndeel moom mooy que ne kiñ dippee Amadou Mame Diop di président de l'Assemblée nationale, président Bassirou Diomaye Faye da ko bindoon ab akub lettre di ko daal di demander avis, maanaam di ko laaj xalaatam si lum nam ma dissoudre Assemblée nationale. Li ni mel nag, kullu président balaa ngaa dissoudre Assemblée nationale da nga ko war a daal di amal, ndax da ngaa war a bind akub lettre jëmale ko ci président de l'Assemblée nationale, waaye tamit da ngaa war a bind lettre jëmale ko ci premier ministre. Après loolee nga daal di am sañ-sañ daal di jël décret daal di dissoudre Assemblée nationale. Ginnaaw ba kookee di président Bassirou Diomaye Faye jébbale woon ki ñu dippee Amadou Mame Diop lettre boobee nag, kookee di Amadou Mame Diop daal dina si tontu kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Amadou Mame Diop, ci lettre bu mu jébbal kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di ko siy tontu, moo ngi koy xamal que ne du nekk benn yoon obstacle, maanaam du mus a nekk akub jafe-jafe buy tere kookee di président Bassirou Diomaye Faye mu daal di am sañ-sañu daal di dissoudre Assemblée nationale. Waaye tamit kookee di Amadou Mame Diop fàttali na président Bassirou Diomaye Faye bés bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko war a ñëw biir Assemblée nationale daal di fay amal déclaration de politique générale am, bu fekkee ne dissoudre Assemblée nationale le 12 septembre bi ñu jëm, maanaam suba. Waaye tamit kookee di Amadou Mame Diop daal dinay xamal kookee di président Bassirou Diomaye Faye que ne taxawaay bu mu war a am biir Assemblée nationale dina ko daal di motale ba mot sëkk, ndax ne pare na pour gunge gouvernement bi ci bépp projet buñ nama entreprendre te mu gis que ne projet boobee lu baax ci Sénégal la. Ginnaaw li ni mel, kiñ dippee Ibrahima Sy di ministre de la Santé et de l'Action sociale, ci benn ndaje bu waa parti bii di Pastef di daan amal ca Kanel, kookee dafa yëkkati woon ay kàddu daal di wax que ne bu fekkee ne ñaari nit dañ ko présenté seeni CV daal di fësal seen xam-xam foofee, bokk na ci caractère yu muy gën a privilégié ci ñaari CV yooyee ñaar ñooñee daal di koy jébbal, te moom mooy mu daal di xool ndax ci ñaar ñooñee daa am ku ci bokk ci parti bi di Pastef, waaw wala déet. Ne ci CV yooyee, bu fekkee ne daa am ku ci bokk ci parti bi di Pastef, kooku lay privilégié, maanaam kooku lay tànn daal di koy jël ci poste boobee mu daal di postuler.
Kàddu yooyee nag sabab na ki ñu dippee Birahim Seck mi nga xam dafa bokk ci société civile bi daal di génn, daal di àddu jëmale ko si li ni mel. Kii di Birahim Seck ne kàddu yooyee ki ñu dippee Ibrahima Sy daal di yëkkati bokk na si lu waa parti bi di Pastef di daan xeex ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi. Donc ne ñooñee bu ñëw ba daal di jot pouvoir bi, commencé di fësal li nga xam ne moom la ñu leen fi jiitu di doon amal, te loolee mu daal di naqari Sénégalais yëpp. Donc ne président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko nañ daal di jël seen ndogal, daal di koy jëmale ci ministre boobee nga xam ne dafa génn daal di wax que ne day privilégier candidature ku bokk ci Pastef au détriment ku bokk ci parti bii di Pastef. Kàddu yu ni mel la kiñ dippee Birahim Seck daal di yëkkati, daal di koy tontee kookee di Ibrahima Sy, di ministre de la Santé et de l'Action sociale ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, lu tolloog 15 organisation yu bokk ci société civile bi ci réew mi di Sénégal jóg nañ taxaw temm ngir jàmmaarloog gouvernement wu kookee di président Bassirou Diomaye Faye. Kàddu ñu yëkkati, lu koy firndeel moom mooy que ne lu tolloog 15 organisation ci société civile bi ñoom ñoo daal di wax que ne lu régime bi bees bi tàmbale di amal ci réew mi di Sénégal teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci yoon, te moom mooy ñuy daal di interdire ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall ñuy génn ci réew mi nu mu leen neexee. Ne li ni mel bu ko waa régime bu bees bi di amal, dañuy salfaane àq ak yelleef yi nga xam ne ñi nga xam dañoo bokk ci régime kookee di président Macky Sall dañ koo daal di am. Ne ñoom ànd nañ ci ñu daal di amal liñ dippee reddition des comptes, maanaam képp ku lekkoon alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk, nga daal di koy goxi ba mu set. Waaye ne ngir ñu daal di fi interdire ki nga xam dafa bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall ngir mu daal di génn ci territoire yi, ne li ni mel du ndogalu président de la République, du ndogalu premier ministre, waaye ndogal loolee ci juge la war a bàyyeekoo ngir akub takk der soog a am sañ-sañu daal di wax akub Sénégalais mu daal di ñàkk génn ci territoire yi. Ne li ni mel nag bu ko régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye continuer di amal, ñoom namm nañoo jóg daal di jàmmaarloog moom, ndax kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko duñ leen seetaan ñu nekk di salfaañee àq ak yelleefu doomu aadama yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen ni mbir, incha Allah.